Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor. Ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, tekki tabat yadaa ñetti yoon ak lixlaas benn yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ne wàccee na ab kaamil, te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabaam ba bésu pencu. Te Yàlla dana ko nangul ay julleem ak i kooram, te dana ko dimbali, dana ko aar itam ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bisu penc ba dees na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo. Te dees na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.